أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني لا كي من علي ما أروم يسير. شكري بأقلامي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokku jullit yi, yéen mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare bu baax a baax. Xanaa di dellusi rek comme niñ koy defee toujours. Ñooy fii ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir ci waajtaay wala màggalu Tuubaa bi nga xam ne mooy atum 2018. Am ay liggéey yoo xam ne nag daayira yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir ci njiitum Cheikh Mouhamadul Falil Bousso. Comme niñ koy defee ci waajtaay wu ne rek, niñ ko defee woon ci tabaski bi, noonu lañ ko defewaat ci màggalu Tuubaa bi. Xanaa di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla mu fulal jëwrin yi bu baax a baax te yàggal leen sunu kanam bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee toujours rek, mooy daara yi nga xam ne ñoom ñoo lëkkaloo ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Maam suñ ko commencé waññu, dañ ciy tàmbalee ci daayira Touba Sambe bi nga xam ne njiit li mooy Cheikh Saliou Faye, te moom itam mooy njiitul daayira yëpp rek. Teg ci daayira Tukaar bi nga xam ne njiit li mooy Sëñ Seex Fay mi. Teg ci daayira Touba Kongoli bi nga xam ne Sëñ Saliou Diouf mi mooy njiit li. Teg ci daayira Touba Refane ci njiital Sëñ Malick Ñing. Daayira Ndiop ci njiital Sëriñ Aliou Dieng ak ñi mu àndal, Sëñ Mbay Dieng ak ñëpp rek. Maanaam ñooy sant Yàlla bu baax a baax. Li ñuy sante sunu borom mooy li Sëñ Tuubaa wax ne yoonam wi amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Ndax daaw bi ñu ñëwee fii daa mel ni ci xéewal yi nga xam ne moom lañ fi defoon motoon na, toll woon na maanaam ci juróomi nag, benn xar, benn béy ak ay ginaar. Ren jii bi ñu ñëwee daa mel ni am nañ juróom-ñaari nag ak yeneen xéewal yoo xam ne nii dama lot ci woñ leen wax dëgg fa Yàlla. Ñu ciy gërëm Yàlla bu baax a baax, di sant yonante bu baax a baax, di sant Seexul Xadim bu baax a baax mu nga xam ne moo ñu taxawu ba loolu lépp wax dëgg fa Yàlla Pastef boobu ñu mën koo taxawee. Di ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne ñoo ñu ko jiite di sëñ Saliou Faye ak ñi nga xam ne ñoo topp si ginnaawam ñëpp rek, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen fan wu gudd lool ak wër gu yaram, defal ko mboolem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci mbir mi. Ndax nag comme ni mu koy waxee moom sëñ Saliou toujours rek, ab garab moom soo ko bëggee yéeg rek il faut nga jaar fi nga war a jaar, maanaam jaar ci daata ba mën a yéeg ci kaw. Maanaam itam ñuy gërëm bu baax a baax jëwrin yi nga xam ne moom lañ fekk ci kër gi muy kër Cheikh Mouhamadul Bachir, tàmbalee ko ci sëriñ Mouhamadou Fadilou Bousso, teg ci Baylaat Ndiaye, Baylaat Diouf ak ñëpp ñi nga xam ne daal ñoom lañu sëñ bi boole woon liggéey bi ba ñu mën a egsi fii. Fàttewuñu sëñ Xaadim Jaañ mi nga xam ne mooy daara, mooy njiital daayira xidma bu Touba Sips. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa comme damay ubbi nag, damay daal di bàyyi maanaam ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi, ñoom itam ñu gën a leeral bu baax a baax li nga xam ne mooy taxawaay bi. Ndax wax dëgg fa Yàlla, comme ni ñu ko waxee rek, tegale su baaxee fondement ba moo baax. Wax dëgg seen fondement ñoo ngi ciy kontaan bu baax ak ni ñu jàppee, jàpp te bàyyi, parce que njiit dafa metti. Daa mel ni soo jiitee ay nit, daa mel ni téeméeri yet nga yor. Soo jiitee ay xar nag mën ngaa jiite, mën ngaa yor rek benn xar. Waaye ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci ñaanal bu baax a baax. Ndax lu ne ñoo ngi koy dégg, wax ju ne dégg nañ ko, mais muñ nañ ko. Loolu moo waral ñu egsi fii tey. Kon loolu ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, di leen wax ne ngeen gën a muñ. Ñun nag comme niñ koy waxee rek, dañuy ànd ci wajal saaxiruna yu faaxiru kabir, wajal kabiruna yu xiinul saxir.
Maanaam loolu mooy ànd muñ lante, maanaam mag ñi yërëm gone yi, gone yi itam fekk mag ñi. Loolu rek ci ànd boobu la ñu tënku ba Yàlla daal mu ñu ci dimbale bu baax a baax. Kon ñoo ngi ciy sant bu baax a baax. Xam naa pour ma bañ a guddal, damay jox sëñ Sall, sëñ Seex Fay mi nga xam ne moom moo fare sama càmmoñ, mi nga xam ne mooy njiital daayira Touba Toucar, mu am lu mu ci leeral. Su ko defee jawrin yi ñëw am ñu ci leeral ñoom itam, ñu doog a jox jawrin bi nga xam ne mooy Sëriñ Saliou Faye Mbale moo xam moo jiite mbooloo mi yëpp, mu am ci lu mu ci leeral. Ñoo ngi ci jéglu bu baax a baax, te comme niñ ko waxee léegi, di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax rek, de dolli di ko sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla gërëm nañ bu baax a baax. Nit ki nag danoo wax ne su juddoo dina xarab wala mu gërëm, waaye ñun de wax dëgg fa Yàlla xarabuñu, gërëm rek lan def. Sant nan bu baax a baax ba mu ñu booleeg Seexul Xadim ak sunu jëwrin bu baax bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñoo ngi koy ñaanal ay fan yu gudd bu baax a baax ak wér gu yaram, li tubaab di wax une santé de fer, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Loolu daal ñoo ngi wàcce foofu kaddu yi, jox Serigne Cheikh Faye moom itam mu am lu mu ci sànni, doog a jox jëwrin yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërëjëfati Seexul Xadim.
Billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi nga xam ne ñoo féete suñu ginnaaw yëpp, kenn ku nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, te di leen naan ne góor-góor rek moo ñu war, te di leen nuyu bu baax daayira bi nga xam ne si Mbàkke Jon lim na leen, daanaka gox-goxaan yi nga xam ne ñoo fasantoo kóllëre fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Bassir monsieur Abdou Khadir Mbacke, di daayira yoo xam ne kenn netabluwu leen. Ginnaaw mbooloo bi xeebu na nii ci bët, mais tamit xam nañ ne seen Pastef moom seen xol la nekk. Kenn ku nekk day jëf ba jëf loo mënut, kenn ku nekk tamit da ngay jëf ba jëfaale kenn ñeneen ñi li ñu mënut. Kon loolu ab cant gu rëy la ci ñun, ñoo xam ne tamit bu ñu àndee ànd rek te Yàlla tax, di ànd goo xam ne ànd gu jafe la ci ànd gi léegi, te ànd rek te Sëñ Tuubaa tax, yaakaar naa loolu rek moo tax mbooloo mi jóg. Mbooloo mi nag ni Mbàkke lime gox-goxaan yi, xanaa tamitam loolu jaratul sax ñu leen di lim, mais daal ñoo ngi leen di sant li nga xam ne moo jëlee Touba Refane, Touba Sambe, ba Touba Toucar, ba waa Ndiob, ba waa ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Kongoli, fàttewuñu kenn. Kon liñ leen di xamal rek ne lii moom mbégte gu rëy la ci ñun, li nga xam ne waxtu gu nekk saa yu ñu ñëwee rek ñu gën a feddaliwaat couleur yi, gën a yokkaat poste bi, mbégte gu rëy la ci ñun. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo jiitu tamitam gëm xam nañu ne karoo leen ñu te faxastaloo leen ñu tamitam. Kon ab cant lañ ci ndokkeele, ab cant tamitam moo jóge ci suñu xol di ñëw si yéen waxtu gu nekk, yoo xam ne mënuñu koo wax ci gémmiñ, mais rek xanaa rek ñu wax ci la nga xam ne moom lañ am yéene pour wax ko. Mais tamitam ñoo ngi leen di naan ànd gi moom lépp lu ci waay man rek xam nañ ko, lépp lu ci waay jëf itam xam nañ ko. Ndax ay millions yaakaar naa du ay caaxaan, ay millions tamitam nekkul loo xam ne kenn ko moo koy bokki jëf ko, te ku ko doon bokki di ko jëmee ci xew-xew yi nga xam ne moo xew ci jamono yi léegi, yaakaar naa boo ko defee ren déwén doo ko man. Kon xam nañ ne jëf nañ ko fi mot a jëfe, muy jëfal ko Sëñ Tuubaa, jëf nañ ko fi mot a jëfe, muy jëfal ko Cheikh Mouhamadou Bassir monsieur Abdou Khadir Mbacké. Kenn ku ne xam na ne jamono yi mu toll amatul, amul jot, guddeeg bëccëg moo ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, guddeeg bëccëg moo ngi ci xeyab Sëñ Tuubaa. Kon ku ko xeyal yaakaar naa ngërëmal Sëñ Tuubaa du loo xam dañ koy nettable sa digganteeg moom. Te gëm nañ ne dinañ am ngërëmal Sëñ Tuubaa, te gëm nañ ne am nañ ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waxtu gu nekk nag maa ngi leen koy naan nañu gën a góorgóorlu te gën a yokk Pastef bi, te kenn ku ne xam ne li nga mën ci sa xol, kenn ku ne xam ne li nga yéene ci sa xol, mais nañu gën a góorgóorlu ndax ñu dimbale suñu bopp. Ndax jëf ji nga xam ne ñoo ngi ko fi jëf waxtu gu nekk ak jamono ju nekk, dimbal suñu bopp kese la, mais nekkul loo xam ne dañuy koy dimbal Cheikh Mouhamadou Bassir. Ndax lee ko loo koy jaay moo la ko ëppale, loo ko bugg a woon moo la ko ëppale. Bu dee juddu gu rafet yaakaar kenn ku ne xam na ne moo la ko ëppale, bu dee alal yaakaar kenn ku ne moo la ko xam nga ne moo la ko ëppale, bu dee ngërëm kenn ku ne xam na ne moo la ko ëppale. Ndax ngërëmam dafa jóge ci Cheikh Mouhamadou Cheikh Salih Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba, jaaraat ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jaaraat ci Cheikhuna Cheikh Sidi Muxtaar, yal na suñu borom yokk ay leeram. Ndax daaw nége nii moo fi nekkoon ba suñu borom mu def, suñu borom def mu wuy ji ko, yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem, ba ñëwaat ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy kenn ku ne xamoon ne jàmbaaram ti nangu ak bëgg ak yaakaar Sëñ Tuubaa ba boolewu koog lenn. Kon ñun moom bu ñu xoolee foofu rek yaakaar naa kenn warut a gëlëm, kenn warut a gëlëm, ku gëlëm yaa gëlëmal sa bopp, mais yoon moom dafa leer nañ, jëf la ak jël, loo fi jëful doo ko fi jële. Kon loo nañu gën a góorgóorlu, ndax kenn ku ne xam ne loo fi jëful doo ko fi jële. Mbooloo mi nag mën nañu bari lool, jeetaay bi tamit mën naa yaatu lool, mais kenn ku ne xam ne loo fi jëful doo ko fi jële.
Kon nañu gën a góorgóorlu, gën a yokk Pastef bi, gën a xam ne lii li ñuy def nii mën na doon lu bëri ci ñun, mais lu tuuti la ci Sëriñ Tuubaa, ndax li ñu Sëriñ Tuubaa defal mënuñu koo fay. Li ñu Sëriñ Tuubaa defal mënuñu koo fay. Sëriñ Tuubaa ñu tax moo ñu goreel, Sëriñ Tuubaa ñu dimbali. Kenn ku ne xam ne dëkk bi nga juddoo lot lislaam lottoon na fa lool, mais terewul Sëriñ Tuubaa de ñu doon ay ndaw Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa kàttanal ñu, ndax mënuñu de, ndax am na ñuy uppale 15 yoon, te lii ñuy jëf mënuñu koo jëf. Kon dañu xam ne ndimbalab Sëriñ Tuubaa kese la, ak bëgg ñoo boole ci ay ñoñam, ak ñaanab Cheikh Mouhamad Basir mi nga xam ne mooy kenn ci Sëriñ Tuubaa. Te waa lislaam ñëpp xam nañ ne bëggoon nañ ko am ci seen tariixa yi te mënuñu ko am, Sëriñ Tuubaa rek a ko mën a am. Ba boole ñu ci ñoñam. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax, mu ñu bàyyi xel, di ñu yaatal ci mbiram, bu fépp fuñ ko woo rek mu am yërmande ci ñun, di ñu ñaanal tawfiix ak taysiir. Kon yàlla na Sëriñ Tuubaa bàyyil ñu ko fi ba mu yàgg lool. Ndax yàgg fi mu yàgg fi lool mooy suñu ndam. Kon kenn ku nekk na nga jëfe fi nga mëne, te di waxee fi nga mëne, te di wax ci jeetaay bi li nga xam ne mooy lu rafet. Ndax bari ko ci mbartal la de, man de awma ci sikki sàkk, ku puus mu dem, ku puusul mu dem. Kon lépp luy waaye di wax ci keneen tamitam xam nañu Sëriñ Tuubaa la ñuy jëfal. Wutuñ nit ñëw, wutuñ nit ñàkk a ñëw. Nañ woote, mais duñu xaar kenn. Yoonu Sëriñ Tuubaa nag woote am na, mais xaarante amut. Kon lépp lu ci waay jëf rek, yàlla nga tase ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Te bés bi nag newoon nañ ni mooy bés boo xam ne lépp lu ci waay def déwén nga koy defaat, boo ko deful ren mooy perte nga, ndax déwén rek lay ñëwaat. Te Sëriñ Tuubaa moo ne woote woon ne ñëw leen sant leen ma Yàlla, ñu santel ko Yàlla ginaar ba ci gëléem. Kon war nañoo delloo góorgóorlu. Kenn ku ne xam na ni ginaar teewu la, xar teewu la, béy teewu la, gëléem teewu la, nag teewu la. Te lépp loo ci defal Sëriñ Tuubaa bu ko booleeg len, ndax moom yeloon na lu ëpp loolu, ndax moo ñu defal loo xam ne mënalu ko woon suñu bopp. Fi ñu dëkk lottoon nañ fa lool ci jëfe côté bu nekk nag, mais terew Sëriñ Tuubaa fekk ñu ci biir kàmb, yëkkati ñu ba ñuy dox. Ndax kenn ku nekk wóor na leen Sëriñ Tuubaa te téye loxoy boppam, ndax lottoon na lool pour nga mën lii wala nga mënoon taxaw taxaw yi di ko waxee, wala nga koy jëfe, wala ñu lay xool ci leneen. Kon na la wóor ne Sëriñ Tuubaa téye boobu la Sëriñ Tuubaa téye nag, war ngaa am gàcce, ndax ngel la bu woote nga def ci sa ñax, mais toog rek di xool rek yaakaar li ngërëm moom li ma leen waxoon sànq rek, lépp lu fi waaye defu doo ko fi jële. Kon nañu gën a góorgóorlu, gën a yokk seen suñu Pastef. Mbooloo mi sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Xanaa saa yu ñuy wax rek day mel ni wax ju diis, mais terewul rek na ngeen xam ne yéen rek lañ ci nam. Bugguñu sonal kenn, bugguñoo wax kenn lu ko métti, mais liggéey Sëriñ Tuubaa rek pour ñun ñëpp ñu jëriñu rek lañ ciy xool. Kon yàlla na Sëriñ Tuubaa gën a taxaw mbooloo mi. Média bi nga xam ne moom lañuy taxaw tamit mooy seen njiit di Sëriñ Modou Diop Thiat, waxtu gu nekk fu ñu ko woo mu wuyuñu, te mënoon nañoo doxe ci ay yeneen yitte, ndax màggal gi ñoo ci gën a tuuti ñun ñii, suñu groupe bi moo ci gën a tuuti, mais très waxtu gu ne mu ñuy bàyyi xel fu ñu bëgg mu dugal ko. Boo duggee ci YouTube bi, boo duggee ci fépp nga gis image yi nga xam ne foofu fa la ñuy jaar ak moom. Kon war nañoo ñaanal tamit Modou Diop Thiat, suñu borom yëkkati ko, taxawu ko ba lépp lu mu bëgg rek ci média yi suñu borom jàppale ko ba mu amee ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Touba. Cheikh Mouhamad Basir yàlla na fi yàgg lool te am ngërëmal Serigne Touba, ñu yàgg ànd ak moom te mu yàgg fi lool te am gudd fan ak wér gu yaram. Ku nekk na nga ko koy ñaanal waxtu goo julee, muy guddi di bëccëg, na nga ko koy ñaanal mu yàgg fi lool, ndax mooy suñu sàkk. Yoon wi nag ni ma leen waxoon, am na ñi ko Sëriñ Tuubaa fagul, nañu ñaan Sëriñ Tuubaa booleen ci ñi mu fagul Cheikh Mouhamad Basir, ndax ñi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat du ñàkk ñu muy fagul ñu ko koy liggéeyal. Te yàlla na Sëriñ Tuubaa booleen ci ñoonu. Bu ñu yaafuus, bu ñu tayal, bu ñu am lu ñu koy jombal, nañ ko jox suñu lépp, bàyyi kook suñu bopp, ndax mot na ko te mën na ko. Moo ñuy waxal fi ñu mënta waxe, moo ñuy jëfal fu ñu mënta jëfe, moo ñuy taxaw fu ñuy mënta taxaw. Ku lay defaral loolu nag deseetu la dara. Nañu góorgóorlu, ñu dimbale ko, ndax dimbale ko mooy suñu dimbale suñu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy Serigne Touba tey ci kaw suuf, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, mboolem yéene jim am ci yoonu Yàlla dimbale ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanalee noonu suñu buntu ci sëriñ bi, di suñu yaakaar yi teeg ëllëg, di suñu wasila, di Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne ñoo ngi nekk tey ci pencam. Koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, kenn ko may wér, kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu yàgg ci loolu ba defee ko ni mu ko bëggee, ba lislaam bépp mën a am ndam, yoonu murit gépp mën a am ndam, te ñu ànd koog moom ci barke Serigne Touba. Bu loolu jàllee nag, may nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp. Xanaa ñenn rek lañ ciy lim, ñu yóbbaale ñu des.
Di ci jiital Serigne Saliou Faye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak te nekk jëwriñu Touba Sambe, toftal ci Serigne Cheikh Faye mu Tukaar, jëwriñu Touba Tukaar, sëñ Malick Ñing Touba Refane, sëñ Aliou Dieng ak sëñ Mbaye Sène Touba Ndiop ak ñëpp rek. Gannaaw loolu nag xam naa ne samay kàddu moom du ci yaatu lool, ndax kontaan na, am naa mbégte moo xam ne ku dul Yàlla xamu ko, ndax defe naa 3 at ci ren bañ tàmbalee liggéey bi wala 4 at, defe naa wenn nag la woon, te mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk tey ñoom rek ñoo fi teewoon. Kon nag defe naa li sëñ bi ne woon, moo li Maam Moussa Ka ne Bamba ne woon na sama mbir ci dunya luy mujj ñëw ëpp la yi ci mboot yi, defe naa loolu feeñ na ci lii. Muy tëyu sëñ Tuubaa gu nekk day gàcceel démbam, ëllëgam bu nekk day gàcceel teyam. Kon mën nañ jàpp rafet njorta na liggéey bi sëñ Tuubaa nangu na ko, Cheikh Mamadou Bassir mii nga xam ne moom lañ koy jëfalit nangu na ko. Bu loolu jàllee nag may sant bu baax a baax a baax a baax mboolem ñi ñu seqal liggéey bi, ndax daayira bi Yàlla dafa dogal bañ ci tàbbee ba léegi damaa gis ne Yàlla tax ñu di ci dox ak yonent bi ak sëriñ bi, ndax gisuma ci lenn loo xam ne mën naa jàpp ne ngistal la, gisuma ci lenn loo xam ne mën naa jàpp ne intérêt àddina la. Ndax fi ne nii kenn ku nekk dafa bàyyi ko ci gox yu soree sori ci biir réew mi, bàyyi ay yitteem, bàyyi fa njabootam, bàyyi fa alalam, bàyyi fa liggéeyam, bàyyi fa léppam, ñëw teew ngir Yàlla ak yonent bi jëmmi sëriñ bi. Loolu rek dama jàpp ne doyoon na sëkk, ndax kenn ku nekk ni ko Cheikh waxee da ngay def li nga man, wax li nga xam, liggéey bi mën a dox, ndax kenn ku nekk am na fu mu mane, te kenn ku nekk la sa morom man ak fa mu féete boo ko soxore. Bul jàpp ne man maa jóge fi béréb sàngam, diw mi jóge béréb sàngam, jëf na nangam, ma jëf nangam, waaye fu mu taxaw dem fay taxaw, man déedéet doxewu ma noonu. Bañ naa ko ba ñu ma àndal saa bu ñëwee dama leen naan bu ngeen gisee bàyyi la saal soxlaatu leen ma, ndax du ma seen jëwriñ. Loolu nag defe naa man gis naa ko, ndax ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci liggéey bi, dama koy wax waxati ko, xanaa jaratu sax lim. Chaque jour dañuy demal fu ñu xamut, dañu fa lijjanteel luñ mënut, dañu fa waxal luñ mënta wax. Ba fi ne nii nit danaa dox ba taseeg nit mu jox ko cër boo xam ne day yaakaar ne moom moo ko jëfal boppam, fekk nax na boppam. Ndax bëriwaan na luy yëngu loo xam ne la koy yëngal ka cay yëngu moom xamul sax la koy yëngal. Kon nag wax dëgg fa Yàlla dañ leen di sant fu ñu toll, di leen sagoo, di leen ñaanal Yàlla yokk seen wërsëg seen ak seen man, ndax loolu bu amee rek mooy suñ ndimbal, mooy sagub daayira bi, mooy gën a doxal daayira bi. Bu loolu jàllee nag ma soññante samay bokki taalibe bi tuuti kàddu yu gàtt rek, ñi nga xam ne sañ naa ci soññante ak ñoom, muy képp koo xam ne moromante nga ak man ci ay at wala nga féete ma ci suuf, ndax xam naa ne ñëpp sax samay jëwriñ la. Nañ gën a góorgóorlu te xam ne yoonu sëñ bi képp koo xam ne sëñ bi boole na la ak moom. Sëñ Alaaji da doon wax ne day faral di wax lu bëri, bant sax bu ko sëñ bi tegee sa kanam da nga ko war a xoolee sëñ bi ba ba sëñ bi ñëw. Kon nag képp koo xam ne mu sant Fay, donte Fay moo bokk na ci sant yi gën a ñàkk solo, waaye ab fayeen bu sëñ bi teg suñ kanam sax dañ ko war a fonk, jox ko cër, warmaal ko, jàppee ko sëñ bi, ndax loolu mooy ndigal li, te loolu it moo ñuy àggale fi ñu jëm. Wax nañ ne maam Cheikh Rafal bu doon ñëw kër sëñ Tuubaa, kum njëkk a taseel ci waa kër sëñ bi day yëkkati addiya jox ko, daal di wëññeeku delluwaat ca lam nekkoon. Defe naa loolu nag wuute naag ñëw di buuxante pour gis sëñ bi, ñëw yor sa addiya di buuxante ngir jox ko sëñ bi, foo noo mën a def ba sëñ bi jot ci rek ak loxo bu mu mën a jaar baax na. Ñu gën a góorgóorlu yokk pësteef gi, xam ne sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal sa bopp ngay liggéeyal, ndax comme ñaanal na, ñaan na ci suñu borom ne képp koo xam ne liggéeyal na ma na nga ko fegal lori àddina, fegal ko lori àllaaxira. Loolu defe naa képp koo xam ne defal na la intervention sa diggante ak àddina, defal la intervention sa diggante ak àllaaxira, boo sa dund gépp guddeeg bëccëg suba ngoon boo ko ci doon sant it Yàlla na te jaadu na. Sëñ Tuubaa mënuñ koo jëfal mukk loo xam ne daañu ko fay, Sëriñ Tuubaa mënuñ koo jëfal mukk lu tolloog àq lim ñu jëfal. Kon li fi nekk mooy sax ci sant Sëriñ Tuubaa, lum ñu digal ñu def ko, lum ñu tere ñu bàyyi ko, fu mu joxoñ ñu jéem ca lañ man, def ca lañ man ak lañ mënut. Cheikh Mamadou Bachir mii ku ne xam na ne këram gi du fi yendu, daanaka du fi fanaan, benn jot amu ko ci këram gi, te lenn waralu ko lu Sëriñ Tuubaa. Loolu yi nag kenn ku nekk si ñun laxasaay boobee lañ war a ànd ak moom, ndax sëñ bi dane woon mahabbatiyal muxtaara sayyidina hubbil maxaaniya wala ahlina wala walada dami wa ahli wa walaadi fi daaw lahu abdan xadima lahu muskaan li sanada. Na sëñ bi ànd ak yonante bi, waa këram yi àndee kook sëriñ bi, noonu la ñu war a àndeek sëriñ bi. Kon maa ngi jégalu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa daayira bi, sëñ Maxtaan ñoom Cheikh Issa ak ñi ma àndal ñëpp. Bu ma limee damay bëgg a juum, ak mboolem jëwriñ yëpp rek maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ci Sëriñ Tuubaa bu déwénee kenn ku ne yokku ba yëg ko, ba lim bi gën a yokku, xéwal yi gën a yokku, tawfeex gi gën a yokku, te mboolem ñi ko fekkee ren Yàlla dimbali ñu, tawfeexal ñu bañ fekke waat ko déwén ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, Nuyoo bi nag nu di ci jiital Sëriñ Touba Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañu koy ñaanale suñu bunt ci yoon wi muy Sëriñ Basiir mu Sëñ Abdou Khadre, di ko ñaanal moom itam naal bi mu fas yéene liggéeyal maamam ci yoon wi mu àggale ko ni mu ko bëggee te nu ànd kook moom. Ah, daanaka kàddu yi sax dañuy sof ci li gaa yi wax rek, ci mbokki taal bi wax jëwriñ, daanaka wax nañ lépp. Ah, ndax bés bi kat dañu wax ne promotion la. Promotion nag bu ñëwee dañuy jéem a profité pour jéem a jënd crédit, yaakaar naa noonu lañ ko waxee. Kon damay soñ sama bopp rek, di soñ mbokki taal bi yëpp ci liggéey bi, ndax lii dafa yombul. Ndax mbooloo mi ngay gis ci ginnaaw yëpp, yaakaar naa xamuñu ci kan moo joxe 2 dërëm ak kan moo joxe 10 dërëm ak kan moo joxe 40,000. Yaakaar naa ñi ko xam bariwul, fekkee xam nañ ko. Kon loolu day tekki ne ànd bi rek dañoo ànd te Yàlla tax ak Serigne Touba. Kon kenn yóbbaalewu fi kenn, ndax fii ngay gis nii lu ci waay def rek, ah, sa bopp nga ko defal. Ku ci def dërëm, ku ci def 2 dërëm, ku ci def 100,000, sa bopp nga ko defal. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu loolu paasee, ah, may sant itam suñu jawriñ yi, wax dëgg Yàlla, ndax ki nga xam ne dalaa jiite ba pare, dalaa jiite ba pare te di la won yoon wi ba pare, wax dëgg Yàlla bu lu ngeen dem ñu mën la ca, wax dëgg Yàlla boobu njiit moom daa yombut, boobu njiit yombut. Ndax wax dëgg Yàlla man day ba ma dalee ànd ak ñoom ba léegi, ah, gis naa ak yokkute gu bëree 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 bëri ci sama bopp. Gis naa ak yokkute, man sama bopp xamal naa sama bopp ne ba ma àndut woon ak ñoom soree na ak bi ma ànd ak ñoom. Kon loolu dama leen ci sant, di ci sant Serigne Touba bu baax a baax. Ah, di ñaanal mbokki jur yëpp nag, wax dëgg Yàlla, comme ñu tenk foofu rek, ndax comme jotaay bi dafa xaw a yàgg, di ñaan daal buñ bu file buñ ci Yàlla yóbboo fekk déwén, incha Allah Yàlla ñu bokk ci milliards yi Serigne Touba yi, nga xam ne kenn ku ne day jënd ay nag yi nag mu nekk ay téeméeri nag. Di nuyu suñu photographe bi nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla, suñ Ibrahima mi, sëñ Ibrahima caméraman, nga xam ne fépp fu ñu dem rek mu ngi suñu kanam. Di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool, moom ak moo sëñ Mor Diop Diak. Wax dëgg Yàlla saa borom defal leen ay xewal te rajo bi wala télé bi ñu def ko ay télé yu bëree bëree bëri ci barke sëñ Tuubaa. Kon ñu tenk foofu rek, ñu bàyyi jawriñ ñu eggale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaanal ki nga xam ne si ne mooy sunu buntu Serigne Touba. Ñu ngi koy siyaar, di ko nuyu te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam, te ñun tamit ñu yàgg ci gannaaw. Ah, ñun nag xanaa kàddu yi ci xam naa du mën a bëri, ndax mënuñu mënewuñu ay wax daal, waaye nag dañuy doole sant Serigne Touba rek, di leen sant bu baax. Sànq dama ñëw ñu wan ma liggéey bi, biñ ma wanee ma xam ni maanaam man lay sama mébét rek, wala fa ma gis ni fa ngeen jëm, maanaam du lii, maanaam fa ngeen jëm du lii, du lii. Ndax bi ma ñëwee biñ ma wanee liggéey bi, dama leen ni maanaam liggéey bi du lii, gétt rek. Waaw, gétt rek. Waaw, gétt rek, ci gétt laal lañ jëm. Waaw, bu ñu demee ba egg ci gétt nag, maanaam bu ñu xamee tur wu ëpp gétt la ca topp rek ñu tofal ko ca loola. Waaw, waaye moom gétt moom dana fi teew, xaw ma nag danaa fekk, xaw ma nu fekke, waaye di ngeen jiital gétt moom indi ko fii. Ndax li may wax ni dama ci am yaqin, ndax nit ku nekk da ngay xool la nga xam ne si ni maanaam mooy ab mooy cosaanu cislaayu ab tàmbaleem. Ndax ba ngeen di tàmbali maanaam xëy na ñu néew ngeen woon ay ñett ñeent, yaakaar naa léegi bu ngeen di ñëw ay kaar ngeen di jël. Te loolee maanaam cislaayul tàmbali bu sew boobee ak Pastef ba ko lal moo waral loolu yëpp. Kon nag na ngeen xam ne ñun maanaam saa su nekk sunu xel ak sunu xalaat ak sunu bët yëpp mu ngi si yéen. Ah, nit taalibe nag waaw góor du caa tekkiwul nii da nga war a tekki sa laxasaay wala nga yolomal ko. Bu la nee waa góor, bu fekkee laxasaay bi dafa nekkoon ci bouton bii, na nga xëccaat laxasaay bi ba ci beneen ba, nga takk ko fa ba mu dëgër, te mu bañ a tekkee ko di ñëwaat ci bu njëkk ba. Ndax bu ñëwaatee ci bu njëkk ba rek xam ne ak dellu ginnaaw am na si yow. Fexeel ba bu mu jógee ca boobee boo fa déggee jërëjëf it, xëccaatal rek mu jàll ca ba ca des. Loolu mooy maye ndam ci yoon wi.
Yoon wi kenn du ci jàmbaar, ku ñu dimbale rek moo si am. Ah, gannaaw nag suñu borom dimbale nañu, nañ dimbandiku. Ni nuy dimbandikoo nag, lii nga xam ne si nii dajale nañ ko andil ko sëñ bi, nañ fexe ba dajalee noonu xol yi. Nañ fexe ba dajalee noonu xol yi, bañ di jaayante, ndax ànd jaayante tàggoo jëwante, ànd jaayante tàggoo jëwante. Jëwriñ yaa baax, jëwriñ yaa baax, te boo jëwriñ jàllee nga naa ah jëwriñ kay moom teg sa leneen. Maanaam loolu du Pastef, du ngor, du jullit, du maandu. Nit ki su la doyee da lay doy, su la doyul nga ni ko fu ñukk wuti lu la doy, seeti ka la doy. Kenn ku nekk am na ku am nga ku la mën a doy, mënut a ñàkk. Waaw. Kon nan doolee góorgóorlu boole xol yi, ni nu boole suñuy alal nii ba indi ko. Bu ñu ni boolee suñuy xol, maanaam lu ñu def ren, boo ëllëgee dañuy def lu ko raw. Ndax suñ borom si boppam la ngay jëf, la nga xam ne si nii moom la ca war a am moom, ak la nga xam ne si nii ka nga yaakaar ci moom moom la ca war a am, lépp da ciy génne te du wàññi ca la nga ca war a am dara. Kon nag buñ ko xamee noonu, lépp lu ñu jëf rek ren rek nañ ko xeeb te fàtte ko. Sëñ Tuubaa daf noonu, nañuy fàttaliku lu baax tey fàtte lu baax, nañuy fàtte lu bon tey fàttaliku lu bon. Biñ ko laajee Mbàkke loolu, boo ñu ko leeraloon mu gën a neex ci ñun. Mu ni jëf ju baax soo ko jëfee ba pare na nga ko daal di fàtte fa saasa, te bu ko tuddeeti bu ko damoo. Bu dee jëf ju bon na nga ko daal di fàttaliku fa saase, di ko tuub saa su nekk, muy nekk sam xel nga koy tuub, di ko réccu te bañ di koo defati. Kon nag lii moom nañ ci am mbégte moo xam ne si ni wax dëgg yàlla la ciy sunu yéene ci sunu kàddu mënuñu ko, waaye nag Sëñ Tuubaa amul morom daal. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di sant sëñ Saliou mi. Li ma ko waxoon rek nan naa ko léppi loxo, léppi kër gi ci seen loxo lay mujj bu ngeen teggulee yoon wi ngeen jaar, ndax sëñ bi moom gëmmul nelawul, tey du fàtte du fakk jëf. Waaw, kon nag yàlla nañ ko yàlla yàggal sunu kanam, te yéen ñit yàlla yàggal leen fi, yàgg leen a yokk kattan, yàgg leen a yokk kattan bu baax, ba lépp lu ngeen jëf ren bu subaa ngeen mën a jëf lu ko raw balaay déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla yàggal leen fi, dolli leen xéewal bu baax, dolli njaboot gi xéewal bu baax, te njaboot gi meññee si yéen yàlla def leen ay dëgg-dëgg taalibe ba ñu mën leen fuuf ci waar wi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala tabarakatuhu. Gannaaw yàlla bi ñu santee mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd taxawal liggéey bu toll nii ci nga xam ne ci bésub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ am, ndax amuñu lu dul sëriñ bi, sëriñ bi itam amul lu dul ñun. Kon war nañoo gën a sant yàlla bu baax. Niñ koy sante nag mooy dañuy jël suñu bopp gën a delloowaat ko ci sëriñ bi, nga xam ne ñun de ñun ay alalu Sëriñ Tuubaa lañu. Ndax nit ku nekk ki nga li nga am coog te li nga am te la nga xam ne da nga ko am te ku la ne kaa ñu weccoo ko nga bañ, loolu war nga koo fonk te war nga koo respecté te war nga caa jaay sa bakkan sax. Ndax li tax ñu am lii kat bakkan mënoon na faa des, na bakkan desu fa. Kon nag kàddu yi soññee rek laay wax, ndax bés bii nga xam ne moom la ñu tax ñu daje fii, nga xam ne kenn xamul ka def dërëm ka def ñaar dërëm, ñu ngi ko jàppee ne comme julib mbooloo, comme ni ko sëriñ bi di waxe, lépp lu ngeen di dajale kenn ku nekk war ma koo mën a jox lu mu bari bari bari, ngeen boole ko jox ma ko moo gën, ndax yàlla ni muy nangoo julli mboole noonu la koy nangoo. Kon loolu itam war naa tax képp ku bokk ci mbooloo mi lii war na laa jàjji, war naa tax nga gën a jaayantewaat ci sa bopp, ci nga xam ne li waral lii doonu loo xam ne rek da ngay jékki-jékki rek ñu taxaw ci territoire sëriñ bi di ko wax. Ndax loo gis rek liñ naan luy yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te nit ku nekk war ngaa sababu ci sa bopp, ci loo mën a bokk del fo fexe di bokk ci la koy yëngal, ndax bul fexe di bokk ci la koy ngay seetaan la. Kon nag loolu niñ koy mën a xamee, suñu bés bii nga xam ne mooy bésu Sëñ Tuubaa, ndax bésu Sëñ Tuubaa mooy suñu bés, ndax dee su ko waajal ci benn weer, dee su ko waajal ci ñaari fan, dee su ko waajal ci ñetti fan. Bés bi suñ fekkee dañ ko bëgg a mën te mën koo jëkku, su paasee tey suba la, tey la ak suba, lënd ba suñ ñibbee nañ tàmbalewaat. Ndax nit ku nekk na xool ci boppam, bari la booy tuur la booy def loo xam ne doy na waar amu fi. Ñaan mu nangu moo Sëñ Tuubaa di la liggéeyloo. Kon nag ñi fi teew yëpp jàpp naa Sëñ Tuubaa liggéey na leen.
Sëriñ Tuubaa nag ku muy liggéeyloo da ngay xelu, ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa waxoon ne xel bu ñaw te teey te rafet daa bokk ci yoon bi, xel bu nangu te teey te rafet daa bokk ci yoon bi. Kon kenn ci ñun na daggi boppam gën a xelu ba xam ne fii lay jaarale yëfu boppam sax bu cay génn, yëfu sëriñ bi itam soo ca jaaree danga cay génn. Kon nag suñu ñibbee keek jàmm, suba dimanche la, lundi ba suñu ñibbee talaata, àllarba, alxames, dimanche nañ tàmbalewaat. Ndax lii kat doon na loo xam ne ku ne ko bëgg a am, ku ko bëgg a am it da nga koy fàggu ca njëlbeen, ndax nawet kat du jékki-jékki itam. La sëñ la taalibe ba waxoon sëñ Fallou rek, daa amoon xaritam yéene ko mu jëblu ci sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou yoon xéewal buy tuuru, mu yéene ko lool, gis li ko sëñ Fallou di ko ñaanal, mu yéene ko xaritam. Léegi nag saa bu fay dem ne ko kaay ñu dem nga ziyaare sëriñ bi, di ko ko wax ba am benn jour mu ñëw wax ko ko, waa ji xaw a rus ne tey moom dinaa ànd ak yow. Bañ demee mu ne ko sëriñ bi de kii de sama xarit la, daa sori ci lool lool, nee na daa bëgg a jébbalu, damaa bëgg nga ñaanal ko mu jébbalu ndax yëppam dox. Sëriñ Fallu ne ko jébbalu ak sébbalu daa bokkut. Su fekkee daa jébbalu, soo jébbaluwee mooy asamaan bi taw na, taw bi tooy na, nga am sa gerte ak sa dugub nga ji ko. Soo ko jiyee itam li muy tooy tooy tooy, soo ko fa bàyyee itam te béyoo ko, Yàlla lu mu gën a mën a mooy itam doo ca góob wala doo ca deqi. Sëriñ bu baax moo fi mën a àndal itam to liggéeyaloo ko, sëriñ bi luy sànni lu mu doon def itam to liggéeyaloo ko, doo ca mën a am ngërëm. Sëriñ Tuubaa dañ koy liggéeyal ndax ngërëm. Da ngay xool li xew léegi, kenn du ci xool pour jëriñu. Da ngay xool la njëkk ña sosoon yoon ña ñañ ko doon liggéeyee, te booba jamono melul nii, xaalis amul woon, dëkk bi métti woon na, ci lañ fondement jumaay Tuuba. Boo gis nga jumaa ji, murit buñ ci waxoon ne bokkoo ci, peut-être nga fàtt sa bopp sax. Kon nag sëriñ bi itam ñëpp a ci bokk. Nag ku ci bëgg a am yenn cër yi wala nga bu ca ba nga bëgg a am yenn ngërëm yi, nañ jaju. Sëriñ Tuuba gënal ñu suñu baay, gënal ñu suñu ndey, gënal ñu suñu lépp. Ndax Sëriñ Tuuba ka nga xam ne sa yaay ca la jàpp, sa baay jàpp sa, sa nijaay jàpp, sa maam jàpp ca, xam nga ne mbaaxa ca tax ñooñu ñëpp jàpp ca. Kon nag gën a jaju. Suñu tàmbalee, su màggal bi paasee, ñu tàmbalee chaque weer nit ku ne gën la mu xam. Ndax ku ki fi bari xaalis kat da ngay wuti compte, chaque weer nga wersi wala chaque 15 jours nga wersi. Sëriñ Tuubaa nag mooy compte bi nga xam ne moo gën a dàq ci compte yi. Loolu dama bëgg ñu bàyyi ko xel. Nga bàyyi ba ñuy dem nga naan su ma amee paas wala su ma amee lu ma yóbbu Touba, loolu du màggal. Màggal bi dafay doon loo xam ne gis ngeen safar yi, safar yi avant ñuy egsi fii rek ku ne dafa safara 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 safar ba ginaar yeeg rabu àll yi sax xam nañu dañu ci weeru Sëriñ Tuubaa. Kon nuñ ko nañ ko gën a bàyyi xel bu baax, nañ bàyyi boo taxaw di dem di doog a lijjante lu ñuy indi fii. Loo fi gis nag nit def ko fu mu doon loo xam ne dangaa jàpp ne daa rëy ci yow, liggéeyu ko ci benn fan, liggéeyu ko ci ñaari fan, liggéeyu ko ci benn weer wala liggéeyu ko ci ñetti weer. Da koy bàyyi xel rek, xool nam cay tàbbee, bañ koo fàttee nga ne dafa daa joxe boppam. Ndax sëriñ bi kat ñun ñii kat ku fi jëblu da nga naan joxe naa sama bopp te Yàlla rek tax, mu ne nangul naa la ko, ñu jël yëpp tàbbil ci Sëriñ Tuubaa, ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kii ñu àndal nag ku ne xam na ne moo ñu dàq gëdd a liggéey, ka nga xam ne mën ngaa ñàkk a jaar ci turam sax, ndax sëriñ bi mën nga koo konteel 12 tur te doo ak ci Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Serigne Abdou Khadir. Mën ngaa wax borom xam-xam nga, borom taar ga, borom tey ga, borom jikko ju sel ga, mën nga koo konte bul mot fanweeru tur te doo egg ci Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Serigne Abdou Khadir. Loolu nag su fekkee ñun dañoo doon ay tàkk ndeeram, war nañoo xool nu ñuy jàngate suñu bopp boo ku ñu xam ne ñun waa kër sëñ Basiru lañu, ñu yor yenn melokaan yoo xam ne boo ci peese rek day doon loo xam ne lu fees la. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Ñoo ngi dalal suñu gan yi nga xam ne at yii lañ ñëw ci kër sëriñ bi, sëriñ Alaaji Buso boole ñoog ñoom, mu xeetu li dalee ci sëriñ Abdoulaye John ak Abdou Diouf ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw bootu ci daayira ji di ci liggéey liggéey bu mucc ayib boo xam ne ak sëñ Abdou Khadir mais nga xam ne moo dekk ak suñu rakk bu baax bale di Kolifay ñu nekk Mbuur, moom itam kenn mënu ko ci liggéey bi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Kon nag damaa bëgg ba la ñoo jóge fii, gis ngeen ni ko sëriñ bi waxee fii ci biir ak ni mu ko waxaate fii, nee na gannaaw tàkkusaan ñu ñëw àggali liggéey gi, ndax am na ci yéene lool te am na yéene pour ñaanal leen pour ngeen yokku ba faw ba lu ngeen sombati rek mu doon loo xam ne day mucc ayib. Nañ bàyyi kàddu boobu xel. Kii naan di newi nag, kii nen di naan du bari ay cuuc. Su fekkee nag dañoo bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba te bëgg yoo jëriñ ci moom, léegi suñu indee suñu addiya sax daa mel ni sëriñ bi su ko gisul sax nañ jàpp ne sëriñ bi gis na ko. Ndax su fekkee da ngaa bëgg sëriñ bi tàggal la ko wala mu woyal la ko, day mel ni da ngay njistal.
Sëriñ bi lu fi xës a tàbbi rek ñëw rek ak na. Kon nag nañ xam cër boobu, ndax sëriñ Basiru mu baax ma nga xam ne moom lañ ko tudde woon, dafa amoon ay jamono bi mu nekkee njaareem, dafa amoon ñoo xam ne suñ indee addiya sëriñ bi di leen di sàggane. Ña nga xam ne dañuy ñaan wala ñuy woyaanu wala nga xam ne àdduna rek a leen ñor, suñ ñëwee sëriñ bi gën a am aajoog ñoom. Léegi nag biñ ci demee ba werante bi nga xam ne da doon indi addiyam, xaw cee gis boppam, mu ne ko Mbàkke man kat damaa jaaxle, ndax su ma indee si li nga xam ne dama koo liggéey ba mu lew ma, ma indi ko boog la koo jox, day mel ni danga maa sàggane. Ñi nga xam ne doonuñ fi dara, tekkuñ fi tus, suñ ñëwee dañ leen di kafal di leen réyal, damaa gis daal affaire bi xaw na maa jaaxal. Mu ne ki àdduna indi ak ki alaaxira indi daa bokkul. Yow dangaa liggéey sa yëf ba mu lew la, ba mu ñor la, nga indi ko boog ma dencal la ko. Fi ma la koy dencal nag du maxe, du yàqu, du xuur, te keroog yamal xiyaam nga xam ne Sëñ Tuubaa jara dencal. Ki nga xam ne nag àdduna moo ko indi, su ñëwee da nga koy jox àdduna bi. Kon nag loolu nañ ci xool suñ bopp bu baax. Ñu ngi sant mbooloo mi ci taxawaay bii nga xam ne moom lañ bokk Sëriñ Tuubaa, nga xam ne luy ñëw paase gën a rafet, leneen lu ñëw paase gën a rafet. Ne ko sëñ Moustapha Saliou di waxee ne yoonu Sëñ Tuubaa 12% lay doxee. Nu mu toll ren soo ca tolluwaatee lu toll ni 12 da ca yokku. Kon nag liggéey bi noonu la, ndax la nga xam ne ci benn nag la njëkke di Serigne Cheikh Faye mii, ndax nit ku nekk da nga koy waxal jëfam, moo njëkk a tàbbi jënd nag ñëw indi ko fii jëbal ko sëriñ bi, ne waa daayira bee ko def, te fekk ku ne dere moom demu ci. Loolu nag ànd bu rafet ak ni ko sëriñ bi waxee, julli boo gis julli mbooloo dàq, loolu moo tax li yëpp soqe ko boo gis ngeen fu mu toll, di dem ba ñaari nag, ba ñetti nag, ba juróomi nag, ba alhamdulilah rabbil alamin. Liñ fi dajale woon, kuñ ko dajale woon jox la yet ne damal sàmmi, su yàggee kenn du la naan law lii mën na laa tere nga lu tax nga yëndu al. Kon nag ñu ngi ko sant sëriñ bi, di sant sëriñ Touba, gën a xam ne ñun moom dañ koy liggéeyal ba faatu, liggéeyal ba faatu du tax sax ñu tàggoog moom. Kon ñu ngi sant mbooloo mi bu baax, di sant jëwriñ yi, di dale ci bopp bi ba ci kaw. Man Baye Sall Faye personnellement mënatuma fay kenn, yéen ñëpp seen jaam laay doonati ba faw, ndax lii gën na doon na loo xam ne wax dëgg yàlla ku mu neexul ci yow rek jàpp naa day mel ni sax doonoo nit ku baax wala doonoo julit. Kon lii nañ gën a defaruwaat, te su ñibbee tey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, dimanche, ku ne na tàmbale. Yaa xam da ngay denc banque ba, yaa da ngay xam da ngay jox sa jëwrin, yaa xool koy bokkal nat ngir waajal bésu Sëñ Tuubaa bi. Ndax nee nañu ku ci raw raw ba faw, ku ci mon mon ba faw. Kon nag loolu bés bi bu mu paas rek ñu fàtte ko. Loolu daal laay soññ sama bopp, di ko soññ mbooloo mi. Sant naa ñëpp, yal na leen Sëriñ Tuubaa defal li ngeen bëgg ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñoo ngi tuub lu baax, soxna itam kenn amul seen fay. Yal nañu yàlla defal ñu am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibrahima moom yow suñu xarit nga, suñu lépp nga. Soo demee waxal ñu sang bu baax ma sëñ Modou, yal na am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te lépp lu mu yondu ci Sëñ Tuubaa rek yal na ko am ci njabootam, ci juróom-ñaari setam. Ñu ngi koy bàyyee foofu suñu kàddu rek, di tuub di jégalu, ndax dañoo war a jàll ci yeneen. Am na leneen it loo xam ne ndax mu ngi ñëw, te dañoo wax ne yoonu murit lu paase leneen ngi ñëw. Ñu waajal ziyaare bi. Ziyaare bi comme que gis ngeen ko, mooy wàllu fédération bi, mooy affaire toolu alarba yi. Comme que màggal bi paase na, gàmmu bi moo ciy tegu, gàmmu bi ziyaare bi. Kon nag loolu it ñu gën koo waajal bu baax, gën a takku, gën a laxasaayu. Na saa bu ñu bëggee xam ne ñoo ngi liggéey ci Sëñ Tuubaa rek, lu paase leneen ñëw, ci la ñuy xam ne ñoo ngi liggéey. Na su fekkee lu paase leneen du ñëw, nañ jàpp ne defaguñu dara. Kon ñoo ngi bàyyi kàddu bi foofu. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Yal na ñu am ngërëmal Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير. يسير بالجزم الذي خادني لا كي من علي ما أروم يسير. شكرني بأقلامي.